Bu ginnaaw ba ma la nuyuwaatee ba noppi, xibaar yi dañ koy dooree ak ay xeexoo yu amoon fële ca Touba. Am na benn Baye Fall bu fa ñàkk bakkanam, ab bal lañ ko door ñu ne.
Waaw, ci quartier boobu ñu duppee Firdawsi nag la njombe li xewe. Ñu ne nag dafa am ay Baye Fall yoo xamante ne dañ fa amaloon ab descente ngir saytu yi ñu njortoon na rek dañuy jaay li nga xamante ne mooy sinébar. Foofu nag la jàmmaarloo dox seen diggante ba ay sox jib fa. Ci loole nag na Moustapha Niang juddu atum 1988 ñàkk bakkanam gannaaw ab bal boo xamante ne rek dal. Am na ci tamit beneen Baye Fall boo xam ne da ci jëlee ay gaañu gaañu. Ci la police ak gendarmerie nag def seen intervention. Ñu ne jamono ji ñuy wax ak yéen am na 12 nit yoo xamante ne teg nañ leen loxo rek ngir wéyal enquête bi. Ñu wax rek ci mbëkk mi fële ca plage Gàddaay. Ñu ne nag am nay gaal boo xamante ne amoon lu toll ci 300 migrants boo xamante ne daanaka dañu lajji. Am na ci ñoom nag benn soxna bu won lor, muy mbir mu yéeme ak seeni bagage. Loolu nag moo waral ñu ne nag faw kilifa yi gën a farluwaat ci mbir mi ngir indi ci ab solution. Pa Fara Ñing ak Jaafara Ba ñu teewlu leen.
Li ngeen di gis rek moom moo des ci gaal gi nga xam ne moom moo teer ci géeju Gàddaay niki biig. Gaal googu nag dafa yàqu yaxeet, te ca biir yaboo na lu tolloog 300 ci ay migrants clandestins ñu jóge woon Bargny, yaakaara nag dem ca waaxu Espagne ya. Situation bu doy waar te triste lool bu ñu sukkandikoo ki nga xam ne teewee na bu gaar gi di teer. Nee na sax amoon na ñu ci ñàkk seen bakkan, ñu tëral leen foofu ca plage ba.
Bi ñu ñëwee fekk nañ fi benn jigéen bu ëmb bu gaa yi tëral fii nii. Am na ay moor yi bëri na, maximum 25 personnes daal yu si rëcc moom gis naa leen man. Gars yi nee nañ 300 personnes lan woon, loolu la gars yi wax. Waaw, man 25 rek laa gis ñu wàcc fii nii.
Ba ma ko gisee sama yaram dafa daw quoi. Waaw, dama am lu ma metti trop. Dama entraînement bi sax dama ko mujj bàyyi. Waaw, parce que man lii dafa metti quoi. Waaw, lii moom man pour man dem di tukki bi lii nii du solution quoi. Booy mënoon nañ toog xalaat leneen, jéem a def leneen, jéem a débrouiller, jéem a def leneen, mais di lii risque la, lii risque la quoi. Waaw, lii dafa metti, man sama yaram dafa daw tey vraiment.
Fépp foo xool ci place bu Gàddaay, li ngay gis moom moo nekk ay bagages yoo xam ne ñii di candidat malheureux à l'immigration clandestine ñoom ñoo ko am. Médicament yi nga gis sax, benn jigéenu wéral bu sonn lool moom moo ko moomoon.
Waaw, dafa am jigéen bu ëmboon ci biir, moom sonnoon na trop. Moom ay garabam ñoo nekk nii sax naa dafa sûrement dafa yóbbaale woon ay garabam ci biir. Waaw, moom teer na fii ba sapeur yi tiim ko, sapeur yi ñoo ko mujjee yóbbu sax. Waaw, ay garabam ñoo nekk nii quoi.
Mbëkk mi nekk jëye bu doy waar tey faat bakkan yu bëree bëri te ba léegi jeexagul. Fii nag ku ci ne yaa ngi indi ay lay di waral lan moo tax gone yi di jël gaal yi ba nag ay junni junni di ci ñàkk seen bakkan.
Yii ngay gis nii yëpp suñu njiitu réew yi ñoo ñu ko teg quoi, parce que am na noo xam ne buñ ko doxalee woon rek amaana ñun duñ jóge fii nii naan dañuy dem bitim réew wala dara.
Dëkk bee métti.
Dëkk bee metti.
Ñëppoo bëgg liggéey, xam nga ni ku bëggul liggéey moom du dugg ci lii naan day dem, xam nga. Parce que tamit dëkk bi dafa metti metti boo xamante ne koñ boo romb seen yaa ngi fees foofu dellu toog teg seen ataaya, xam nga di seen coobare.
Non, dara jaru ko ak lu mu métti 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 métti, mais nit war nga am yeneen solution, war nga am leneen lu nga mën a xalaat lu dul di dugg ci ay gaal. Billaahi, man loolu laa gëm. Waaw, parce que da ngay dugg dem ba àgg, ah yow doo xam foofu loo fay fekk, te et puis mën nañ la delloo si waat.
Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne teewoon nañ ba gaar gi teer, ñoom nag jamono ji nee na ñi nga xam ne teg nañ leen loxo ñu ngi leen yóbbu ci commissariat police ya nekk ci diwaanu Géejawaay ngir ñu wéyal enquête bi. Ñi ci ñàkk seen bakkan wala ñu am ci gaañu gaañu yóbbu nañ leen ci këru docteur yi.
Jërëjëf Pape Fara ñi nga ñu des ci wàllum waax yi, wax ci wàllum exploitation gazier bu Yaakaar Teranga. Opérateur bi di British Petroleum di BP moom nee na bokkatul.
Waaw, gannaaw ay weer yoo xamante ne ñu ngi doon waxtaan seen biir ngir xuut rek li nga xamante ne moom la ñu mën a nas comme pexe, ñu ne nag lu aju rek ci li nga xamante ne mooy bloc Kayar offshore profond, mu ne nag opérateur historique bi di BP ñi nga xam ne moo amoon 60% yi ak beneen membre non opérateur Petrosen moom mi amoon 10%. Gannaaw bu ñu waxtaanee nag, nee nañ ut nañu solution ba tax na ñi nga xamante ne ñooy BP moom fas nañu yéene bàyyi lépp loo xamante ne moom la ñu amoon, maanaam seeni droit. Loolu nag dafa dëppook li nga xamante ne mooy yoon. Loolu nag dafay ci topp rek li nga xamante ne moom la ci amoon, maanaam transfert de rôle d'opérateur Cosmos ak intérêt yi nga xamante ne moom lañ doon xayma ci lu toll ci 60%. Ñaari entité yi di association Petrosen ak Cosmos, ñoom ñoo koy jël. Ku ci nekk kii dina am 15%, keneen ke am 45% pour Cosmos. Ñu ne nag loolu waxtaan la woon te dina tax ñii di waa Petrosen, di société nationale bi, am participation boo xamante ne dafay bàyyeekoo ci 10% ak ba 35%, soxna Naata.
Ñu woy ba léegi ci xibaar yi, wax ci wàllum fiche de parrainage yi ngir Ousmane Sonko. Kii di ndawam lii di Ayib Daffé nee na dina dem ca Sénat.
Waaw, démb sax demoon na fa, waaye nag bi mu demee daanaka fekk fa kilifa bu mag bi nga xamante ne mooy président ba, SG bi rek la fa fekk. Moo taxoon mu ne tey dina fa dellu. Moom nag li mu bëgg rek mooy fexe ba li nga xamante ne mooy fiche parrainage yooyee ñu jox leen ko, ñu mën a wéyal seeni liggéey. Ñu teewlu ko ci micro Mamadou Fall.
Bu ñu fi ñëwee nag, secrétaire général Sénat recevoir nañu, monsieur Ndari Touré. Donc ne ñu président bi newu fi, ne mun nañ ko xaar. Bu ñu xaaree ba heure bi, ñu ne ko bon, lu gën moo ñu jël rendez-vous incha Allah suba. Su fekkee ni suba moom disponible na, mu recevoir ñu, ñu waxtaan ci dossier bi fu mu toll. Donc am nañu yaakaar bu baax ni Sénat dina def liggéeyam, dina appliquer code électoral te dinañ jox fiche de parrainage yi, parce que yaakaar naa ni code électoral moo ko may loolu, moo ko may sañ-sañ boobu. Donc lu ñuy gis tamit, gis nañ ni yokk nañu dispositif policier yi, ay alkaati yu bëre ñoo ngi autour de la Sénat, mel ni dafa am loo xam ne menace la wala risque la. Te yaakaar naa ni Sénat institution la, dañ leen war a bàyyi ñu liggéey ci dal, bañ leen tiital, bañ leen xoxatal. En tout cas ñoom ñu mën a def seen liggéey. Te yaakaar naa ni ñoom suñu appliqué code électoral bi rek, incha Allah le candidat Ousmane Sonko dina jot ci fiche de parrainage parce
Ñu wax ci mbiru yoon wala sax beneen enquête boo xamante ne rek dañ ciy tudd ki fi nekkoon ministre de l' agriculture Aly Ngouille Ndiaye. Moom nag parquet bu Thiès saisine moom rek moo ne ubbi nañ ab piste ci xaalis boo xamante ne dañu jàpp ne rek setul ci gannaaw ab l'enquête bu ñu bëgg a ubbi. Ñu ne ci loole nag jëwriñ boobu di Aly Ngouille Ndiaye fas nañ ko ci yéene déglu ngir mu indi ci ay leeral. Loolu nag aju woon rek ci benn contrat boo xamante ne waa African Investment Group ak société bi di Aves Fazé ñoom ñoo ko façon yéene amal fii, gannaaw rek ab yéene boo xamante ne bëggoon nañ ubbi fii ab filiale ci lu aju ci wàllu extraction phosphate fii ci réew mi. Naka noonu nag ñu ne am na loo xamante ne daal dañu njort ne da ay luubal la lu ci laxasu ba ay jamono sax ñu ngi doon jaaye action yi benn bu nekk lu toll ci 400 million ci suñu xaalis, soxna Naat.
Ci wàllum njàng mi la ñuy wax, njàng mu kawe mi, Ibou, ak université Assane Seck bu Ziguinchor. Foofu étudiants yi ñoom fas yéene nañu grévaat lu toll ci 4 fan. Te nee nañu itam dinañ amal mobilisation bu mag, takk ay sagar yu xonk.
Waaw, ngir fësal seen mer ak di sàkku tamit ci kilifa yi ñu jóg uti pexe ci jafe-jafe yi ñuy dund jamono ji. Leneen lu ñuy ñaawlu nag mooy ñoom dañ njort ne rek seen professeurs yi moom dafa mel ni ñoom jàppale wuñ leen ci xeex bi, ndax dañu fas yéene rek boole ñaari session yi, 2022 bi ak 2023, def ko benn examen. Moo waral nag ñu fas yéene bànqaas seen loxo diiru 4 fan. Leneen lu ñu bëgg mooy tamit ñu livrer leen seen amphithéâtre yi ak seen pavillon bi nga xamante ne mën na def lu toll ci 1000 lal. Ñu jeexale ko ak njàng mi toujours, non, wàllu justice sax la ñuy waxtaane, soxna Naata, ak syndicat des travailleurs de la justice bi nee na ak boo moyul 19 fan ci weer bi dinañ banque seen yoxo. Moom tamit li ñu bëgg rek mooy lépp loo xamante ni déggoo la woon seen diggante kilifa yi, ñu ut ci pexe. Laata loolu nag Ahmed Touré ñëwaat na ci li waral boobule gis-gis. Ñu teewlu ko ci micro Maymuna Ndiaye.
Ñu gis mooy la nga xam ne tënkoon nañ ko ci waxtaan yi ñu defoon, dañu ko soppi. Maanaam techniciens yi nekk ministère de la Fonction publique dañoo jël texte ba d'abord ñu nëbb ko, 6 mois après ñu génne ko. Bi ñu ko génnee, ñu soppi ko. Texte bi ñu waroon am nag Texte boo xam ne bi dafay abroger texte bi fi nekkoon la, mais ñoom texte modificateur lañ fa dugal. Loolu yëpp li muy wone mooy taxaw nañu temm ñoom pour yàq réforme bi nga xamante ni bii entreprendre nañ ko te mu nekk une commande du ministère de la Justice. Ñu bëgg a wax rek ne Sénégalais yi ne gàllankoor yi nga xamante ni grève daf koy occasionné ci service public de la justice, muy jafe-jafe yi nga xamante ni nit ñi dañ koy am ci wàllu këyit, muy dégâts yi nga xam ne da koy occasionné sur le plan économique, loolu yëpp ñun bu doon suñu sago duñ ci àgg, ndax ñun syndicat bi ñuy syndicalisme bi ñuy def syndicalisme de responsabilité la, parce que gis nañ ne partenaire social dafa war a aussi taxaw pour liy ñàkk ëtt li ëttu yi ñuy ëttu liggéeyukaay yi. Waaye daal ñu wax leen ba mu leer ne leen tey jii nii taxaw nañu temm, bu fekkente ne jëluñu benn matuwaay, bu préavis bi jeexee, incha Allah li ñu yoon may dinañ ko def, te su boobaa du kenn kuy responsable ku dul ministre de la Fonction publique.
Maymuna Njaay ak Youssou Baro ñoo taataan kaddu yooyee. Soxna naata fi lañ koy yemale, jox la léegi nga doxal ba si kanam.
Jërëjëf Ibou ci yaatalu xibaar yi, di jégalu bu baax a baax. Ñu yaraat yëglekaay yi li ñu xëyee tey.